الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن دعا بدعوته وسار على هديه إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Boroom, di julli ci ngën ji mbindéef muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziyaara ci ajjumay tey jii, di 26 fan ci aw baraxlu ci atum 1442. Sunu Boroom dafa wax ne: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Laaye jooju ñu wax, suñu ko déggee xam ne am na gan gu nekk ci yoon di bëgg a agsi, di gan gu mata teeru, mata dalal, mata teral, mata yóbbante, buy dem yóbbaaleel la tuyaabu ju bari ak yiw wu bari. Gan la goo xam ne ab sang la, ndaxte sangub sang yi muy ko tedd ka alayhi salaatu wassalaam moo ko tudde ab sang. Moo wax ne sangub weer yi mooy weeru Ramadan, sangub bis yi mooy bisub àjjuma. Sayyidu shuhuri shahru Ramadan wa sayyidul ayyaami yawmul jumua. Gan gu tedd googu gan la goo xam ne su egsee dañuy ubbi bunti àjjana, tëj bunti safara, jéng seytaane yi. Ida jaa Ramadan futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu niiraan, abwaabu naar wa suffidat shayatin. Gan googu ab sang la boo xam ne su ñëwee nga góor góorlu ci jëf ci li ñu santaane, su jeexee ba ba muy delsi, bàkkaar yu ndaw yoo fi def sunu Borom dala koy jéggal. Ndaxte sang bi moo wax ne: wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahun ida tunibatil kabair. Gan gi gan la goo xam ne su ñëwee jëf yu baax yi sunu Borom day ful naka jekk jëf yu baax yi. Ndax yow jaam bi sooy jëf, ni nga toll ngay jëfe, ni nga mane ngay jëfe, waaye sunu Borom su lay fay, na mu toll la lay faye, na mu mane la lay faye. Moo tax soo jëfee benn mu fay la 10, gën jaa néew. Mën na koy ful ba mat 700. Benn rek mu fay la 700. Sunu Borom moo toll noonu. Moo tax ku tedd da ko wax ne: kullu amal ibni aadama yudaaf, alxasanatu bi ashri amsaliha ila 700 difin. Nee na loo def ñu fay la 10 yoon wala ñu koy ful ba 700. Waaye bu dee gan gii di ñëw nag ñu koy séentu, moom su egsee la nga cay jëf, sunu Borom nee na koor moom day sama mbirum bopp, illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Koor moom sama yëf la, sama mbir la, maa koy fay, maay seet nam ma soobe ma di ko faye. Lu tax? Ndax nit ki dafa lompoñ, nit dafa néew doole, lam gën a bëgg da ko bàyyi ngir sama jëmm. Lekkam, naanam, ay bànneexam da ko bàyyi ngir sama jëmm. Yadau shahwatahu wa taamahu wa sharabahu min ajli. Moo tax ma di ko faye ni ma toll. Mu teg ca ne nit kiy woor dana bég ñaari mbég.
Ndax ndaw kondaa bi woor ba ngoon, yu sedd yi wër ko ak yu tàng yi, dana bég, waaye bis bu dajee ak boroomam tam nag dana bég. Moo tax man lissaa'imi farxataani, farxatun inda fitri wa farxatun inda liqaai rabbi, ba xadis ba jeex. Muy gan goo xam ne kon nañu ko séentu, nañu ko yàkkamti, te su ñëwee la mu soxla ak la mu laaj nañu ko jëf. Ku baax kii nag di sunub sëriñ moom xamoon na dayob gan gi, ndax fu mu ko mës a fekk jox na ko àqam. Ba bu nekkee sax ci ay xat-xat, ci ay jafe-jafe, ci ay nattu, ci ay tiis, su Ramadan ñëwee da koy jox àqam. Wax nañu ne weeru Ramadan ak weeru gàmmu, lu ko ci nit wax ci soxla dana ko faj ca saasa. Bu dul Ramadan ak gàmmu nag, mën na laa wax sa na la demal ba ëllëg, waaye Ramadan ak gàmmu moom du la delloo. Moo tax ba mu nekkee ca xat-xat ya ak tiis ya, Ramadan jot, mu teeru ko ne ko: "Yow ngën ji gan," ngën ji gan la ko tudde, "yow ngën ji gan, yow mi àndaale ay mbég, àndaale jàmm, àndaale xéewal yu yemul fenn, maa ngi lay dalal, maa ngi lay teeru. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi." Mu teeroo weer wi 14 bayit, waaye ba weer wi jeexee ba mu koy tàggu, mu tàggoo ko 60 bayit ak lu topp. Kon xam ngeen ne gan gi sàppiwu ko. Gan gi nga teeroo 14 bayit di ko tàggoo 60 bayit ak lu topp, gan googa sàppiwu la, gan googa soofu la. Kon nun ñi nga xam ne ñooy njabootam di waa këram, yaakaar ko, war nañoo xam fa mu tegoon Ramadan, ñu jiim faa góor-góorlu. Suñ munta àgg fa mu mënoon a, fa mu àggoon it te munta nekk, waaye ñu waslu ca àq ba ñu xam ne def nañu li ñu man. Ramadan nag, laay boobu ma jàng léegi doy na ci tegtal. Alquran moo ko andi, wax ne: "Yéen ñi gëm, gàcc naa leen, gàll naa leen ngeen woor." Buñ ne yéen ñi gëm nag, da ngay jàpp ne yow la ñuy waxal. Ki nga xam ne ay kurus la ràngoo di ko wecciku, bu ràngoo lu bari ciy kurus di daagu ci mbedd, su déggee ku tudd kurus rek day geesu. Kurus rek bu ko déggee geesu. Buñ ne nag boroom kurus moom, mu xam ne moom la ñuy waxal. Kon yow mi gëm Yàlla, yow mi gëm Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bu ñu ne yaa ayyuha alladina amanu, xamal ne yow la ñuy waxal. Yow mi gëm, yéen ñi gëm, gàcc naa leen, gàll naa leen koor. Bu ñu la nag gàllee jëf joo xam ne dañu ko gàlloon say nawle, war ngaa fas jom ca lañu la gàll. Ndax dane: "Kama kutiba ala alladina min qablikum." Am na ñu ma ko santoon, yéen it sant naa leen ko. Kon war naa tax ñu fas ci jom, fas ci yéene góorgóorlu. Laaya jooju dong dafa doyoon, waaye xadis ñëw nag gën koo feddali, wax ne lislaam bu doon ab am taax, ponk ya ko téye juróom la, mu tudd ca nag weeru Ramadan. Bu ko xadis bu waxoon dong mu doy, waaye itam ku baax kii ñëw nag, moom mi nga xam ne lu Alquran wax loolu la wax, lu xadis wax loolu la wax, mu ñëw wax ne: "Islaamuna yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru, dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam, xajjun zakatun," ba bayit wa daanu. Kon la Alquran wax rek fa la jaaraat, la xadis wax rek fa la jaaraat. Kon Yàlla moo santaane koor, yonent bi moo wane niñ koy jëfee ak la ca aju lépp, waaye ku baax ki ñëw gën caa soññee, gën koo yeesal. Weer wi nag agsi na, ndax xam ngeen altine mooy séentu bu jëkk. Su ko ñaar ñu maandu gisee, ñépp war nañoo woor. Ñaar ñu maandu buñ ko gisee, ñépp war nañoo woor, wala mbooloo mu takku gis ko, ñépp war nañoo woor. Bu dee ñaar ñu maandu nag, dañ caa charte yii. Ku maandu bu ñu koy wax, ñaari góor lay doon. Buñ koy wax, ay muskàllaf la ñuy doon.
Buñ koy wax boroomi xel lañuy doon, buñ koy wax ay gor lañuy doon, buñ koy wax mooy ñoo xam ne lu baax rek moom lañ leen xamal. Suñu làmboo leneen nit Yàlla xam, waaye lu baax rek moom lañ leen xamal. Loolu mooy maandu. Mbooloo mi nga xam ne nag day mbooloo mu takk, buñ ko gisee moom amul charte. Mbooloo moom mbooloo la, léppam ci seen biir. Kon su ko ñu maandu gisee di ñaar wala mbooloo, nañu xam ne koor gi tàbbi na. Su weer wi feeñee nag ba nga gis ko, na nga wax: "Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalaamati wal islaam wa tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbi wa rabbuka Allah." Soo mënee wax loolu nga wax ko, nga xam ne kon weer wi tàbbi na, nga daldi fas naafila ca guddi ga, nañu ko daan defe at mu jot, fas yéene nag laxasaayu ci liggéey bi, ndax lii mooy liggéey bi. Weeru koor su ñëwee, nañu xam ne du weeru yàccaaral, ndax bari na yu xew ci lislaam yoo xam ne ci weeru koor la xewe woon. Xam ngeen ne xare Badar na mu mettee woon ak ndam la ca lislaam am, weeru koor ca la xewe woon. Xam ngeen ne fatxu Makkata na mu mettee woon, ci weeru koor la xewe woon. Waaye xam ngeen ne Alquranul Karim tam ci weeru koor la ko sunu Borom wàcce. Kon weer yi su feeñee, ñu fas. Waaye gannaaw nag weer wii ñu nekk des na ay fan, damay fàttali ne ñi yoroon bor daaw, am na ñoo xam ne ba ñu wooree rek la ñuy tàmbali di fay. Am na ñoo xam ne nag dañu koy yeexe, waaye ku yeex a fay sa bor ba baraxlu, war nga caa góor-góorlu, rawatina buñ demee ba baraxlu des lu néew a néew. Kon képp koo xam ne daaw danga ci yore woon bor, na nga xam ne àttee bor mooy fay, na nga ko fay balay weer wi di tàbbi. Weer wi nag su tàbbee, ci ni ñu ko waxee, ñu def ci jom, xam ne Ramadan weeru jom la, ndax xare yooyu mu tudd ci Ramadan la xewe woon. Su ko defee nag nga fas ko yéene màng. Ki nga xam ne moom la ñuy nangu ne kooram nag wér na, juróom yaar yi muy bëgg a wax da ci daje ci moom. La ci jëkk mooy yéene. Yéene jiitu lépp. Jëf ju mën a doon, yéene da koy lal. Kon yéene moo jiitu lépp. Ba ca tege mooy da ngay nekk ci lislaam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nekkul ci lislaam waaye day woor, gis nit ñuy woor rek muy woor, wala mu xam ne lu baax ci moom la mu di ko def, waaye loolu taxul ñuy wax koor. Kon da ngay nekk ci biir lislaam. Ba ca tege mooy da ngay ànd ak sam xel, ndax xel moo tax sunu Boroom di togg jëf ab jaamam. La ca tege mooy da ngay mat muskàllaf. Kon ndaw su wooree dana am tuyaabo, way juróom ya ko cay nàmpatal am tuyaabo, waaye waru ko. Kon muskàllaf la war. Ba ca tege mooy da nga koy man, sa wér-gi yaram da koy àttan. Ba ca tege mooy da ngay nekk fi nga dëkk, waaye soo dee kuy tukki, may nañ la nga dog ba ba ngay toog. Kon na ngay doon ku toog fi nga dëkk. Ba ca tege nag, soxna yi ñoo ko jagoo, mooy dañuy laab. Ndax soxna si nga xam ne dafa fóot wala mu duggub néeg, ñooña koor wàcc na leen, dañ koy fay waaye wàcc na leen. Su koor gi ñëwee nag, li mu làmboo ci ay ngëneel dafa bari. Dama ciy jukki rek lu mel ni xadd. Xadd moom am na ñu ci ñoo xam ne ndigal luñ sawar la, mooy dañuy xadd te dañ koy yeexe, waaye balaa fajar a xar. Ndaxte ku tedd ko moo ne day leen xadd, ndax xadd am na barke. Tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Ba ca tege moo di gaaw a dog ginnaaw bu jant soyee, ndax ku tedd ko nee na nit ñi féeg ñi ngi teel a dog dañuy am yiw, dañuy am yool. Ba ca tege moo di sooy dog da ngay ñaan. Nit ki soo dogee dafa war a dékk Yàlla ay loxoom, ndaxte ku tedd ka nee na ku woor ba ngoon nga dog, soo ñaanee sunu Borom du ko delloo. Bokk na tam ci li ñu sopp tam ci Ramadaan mooy nga jox nit mu dogu. Ku woor ba ngoon nga jox ko mu dog.
Ndaxte ku tedd ka nee na ku jox ko woor mu dog, da nga am yool bu mel ni yoolu kooram te du wàññi ci yoolam dara. Am ci saxaaba yi ñu ne ko ku amul ndogu loo jox aji woor nag? Mu ne ko tuyaabu ji may wax, sunu borom dana ko jox tàndarma boo jox ko wooroon, wala góoxub ndox mu ñuul boo jox ki wooroon, wala góoxub ndox mu rax dara nga jox ko ki wooroon. Bëgg nañ tam nit ki su wooree na téye aw làmmiñam. Téye aw làmmiñ ci ay safaan waxtu wu nekk la ware, waxtu wu nekk la jaadoo, waaye koor da cee raw. Ndaxte ku tedd ka nee na koor te bàyyiwoo wax naka su dul noona ak jëf naka su dul noona, su bu ko soobee na lekki te naan te xam ne kooram suñu borom amu ca soxla. Man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Kon kii woor tey wax naka sudul noona di ko jëf, baye boobu mu lekki te naan te xam ne sunu borom amul soxla ca koor ga. Moo tax ku baax ki ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor mooy nga fexe ba sa cër yépp woor ci naka sudul noona. Wax na moom ku tedd ka ne nit ki su wooree bu mu wax njaaxum, bu mu xuloo, bu mu saaga. Su ko nit tàppaasee sax wax ko naka sudul noona, na ne ko inni saimun, inni saim, man damaa woor, man damaa woor. Kon ku woor du wax naka sudul noona, du jëf naka sudul noona. Bëgg nañ tam ki woor tam mu fonk soccu. Bëgg nañu ki woor guddi yi mu di ci naafila. Bu fekkee da nga ko daan def, nga yokk la nga daan naafila. Bu fekkee daawu ko def nag, nga jéem koo tàmbali di naafila guddi. Bokk nañ tam li ñu sopp ci ko woor, waxtu yi mu bañ koo neenal. Na fexe ba dundal waxtu yi ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla dafa bari. Basmala rek boo koy def ay lim, yaa ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rëy. Wala laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, wala allahu akbar, wala audu billahi min shaytaani rajim, wala alhamdulillah, wala xasbunallah wa ni'mal wakil, wala astaghfirullah ak yu ne mel. Wa azzamu basmalatan wa xawqala, takbiratan adbalatan wa hamdala, qul wa salaatun, qul wa salaatan wa kadaka xasbala, wa misluha istigfaaratun muttasila. Kon di tudd Yàlla waxtu wu ne lañu ko soxla, waaye koor da cee raw, ndax dañuy bañ ngay neenal say waxtu wala ngay wax naka sudul noona. Bëgg nañ tam ngay jàng alquran lu bari, loo ci daan jëf na nga ko yokk su Ramadan ñëwee. Weeru koor nag su ñëwee, may nañu ñenn ñi ñu bañ a woor. Kuy tukki, tukki boo xam ne farata lay dox, may nañ ko mu bañ a woor. Koo xam ne itam dafa tawat, may nañ ko mu bañ a woor. Koo xam ne itam day soxna su tollu diggante wala mu yore doom juy nàmp, may nañ ko mu bañ a woor. Màggat moo xam ne dem na ba xubbidaas, ñépp xam ne mën naa su ko defee lor mën na ko caa fekk, dara warutu ko, Yàlla wàcce na ko. Yàlla soo ko dee sonnal, di ko sonnal ba àgg fenn ki, moo lay wàcceel boppam. Yàlla nag bu yëkkatee teg ci sa bopp ne la yenul, na nga yenu, waaye bu la yendee na nga yendiku. Nekki noonu tam ku wéradi te wéradi ga metti ba amatuñ yaakaar ci moom, kooka mën naa dog. Nekk noona koo xam ne su wooree mën na koo bañ a nettali, docteur bu am pas-pas, bu xam la muy def ak la muy wax, mu bàyyiloo ko kooko tam mën na koo bàyyi. Yi ci aju bari na, ndax bu ñu demee ba ca kanam danañu waxtaane li yàq koor ak li ko dul yàq, waxtaane kafaara, waxtaane li'tikaaf, waxtaane laylatul qadri, ba ca cat la ñu waxtaane muurum koor. Koor nag li mu am ci njariñu mu làmb moom kenn mënu koo lim. Njariñ yi moom mëne su koo lim. Waaye daal kuy woor da nga am tuyaaba joo xam ne kenn xamul fu muy yem. Kuy woor su ëllëgee da nga am sag boo xam ne, ndax ñi tàbbi àjjana ñëpp ñay woor, muy ñun ñi di woor, dañuy beral ñu bunt, beral ñu yoon wu ñuy jaar woo xam ne ñun rek ñoo fay jaar. Kuy woor tam na nga xam ne yaa ngi suuxat sab xol, ndax jaamu Yàlla day suuxat ab xol. Yazdaadu yanqusu bi zaydil amali wa naqsihi fa zid maa takammuli.
Kuy woor yaa ngi def jihaadu nafsi, ndax lekk ak naan bakkan da koo bëgg, soo ko ko xañee yaa ngi def jihaadu nafsi. Kuy woor boo xiifee day toj sab xol, ndax soo xiifee da ngay xam ne am na ñoo xam ne ci lii la ñu dëkk, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu añ. Su ko defee la nga leen tanee mu néew mu bari, nga di leen ca dimbale ngir jëme Yàlla. Ak nag yeneen ak yeneen yoo xam ne jataay bi moo xat, waaye bu nu fi delsi wala sunu bokk yi delsi fi gën koo leeral. Kon nag weer wi daal mooy sangub weer yi, weer la woo xam ne ku tedd ko da ko fonkoon, weer la woo xam ne ku baax kii di sunub cër, di sunu muur da ko fonkoon. Su agsee da koy jox àqam, di ca soññee baraxlu sax danaan na ngeen ci farlu ba seytaane buy dem, buñ koy jéng buy dem, du bàyyi ay nen ci seeni xol, du bàyyi dara ci seeni xol yoo xam ne bu ñëwee, bu koor ñëwee mu man koo xajamal. Kon nag koorangoog ñu ngi koy séentu incha allahu altine, séentu bu njëkk bu feeñee ñu def la ñu santaane, mooy suumu li ru'yatihi. Buñ ne taafeer ñëpp um, buñ ko gisul def fanweer, noonu lañ ko santaane. Yàlla na ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te suñ ca àggee Yàlla nañu Yàlla defal kàttan ak man-man ak wér ba ñu woor ko na mu ko santaanee. Te suñu ko wooree Yàlla na ko nangu, te su ko nangoo dana ko ful, ndax moo ko wax, nee na koor moom ni mu toll la koy fayee, te sunu borom na mu toll kenn xamu ko. Kon Yàlla na nu Yàlla defal koor gu ñu nangu, Yàlla na nu Yàlla nag sàmmal sunu kilifa gi, Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba lépp lu mu naal, lépp lu mu sumb mu àggale ko ci sago te ñu ànd koog moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.